Ak jamono jii di jii ñu jëm nii, am na ñu xam ne dañoo amoon ay solde yoo xam ne amatuñ ko. Bu dee Wally Seck nag dafa xool ci tur ba indi leen, ba indi ñooñu ci wetam, ñooñu amatuñu influence boobu, tur la leen di jële.
Ok.
Du dëgg, mais ay staffam baaxul, te staff bi fexe ba ñu ne bu ñu tuddee waajooju tudd ko da baaxuñ. Ki bëre ba taxaw sa kanam ñu mu des final bi, nga ne fa mu jóge baaxul.
Mais jàppoon ni desul tamit ñi ko wër ñooñu am ci war a
Xoola dara desu si. Ñoom ñoo jël ñooñu xeeb leen, xeeb xeebeel la xeebeel.
D'accord.
Ñooñu bu tey bi Wally Seck di commencé émission yi mu njëkk a def ay gise bi xam nga ko bi Ndey Fay doon def ak yooyu. Ñoom ndax da ba Wally di départ kenn ci ñoom nangu ko woon jël nii di mbatt mbatt nii.
Waaw, waaye dañ ko daan daw.
Déggloo ma gisee beeg yooyu, xam nga nag munoo dem ba mu toll fii nga ànd ak moom ay ati at bëgg a ñëw taxaw ci internet bi bëgg cee wax loo xam ne nii gëmuñu ko, yow gëmoo ko, parce que bu ki la may ngay nekk ci wetam, boo amee looy wax ndax dala kaa teree wax. DJ Boubs am na droit muy wax ay waxam, mais fi mu ko waxee, pour man bu doon man de duma ko waxee foofu.
Pour yow feneen la ko.
Ba pare Wally Seck bu joxoñul boppam ni mooy king Rasulullah, Wally Seck kon jarul topp. Man mii rek maay king laa wax, king.
Ci chroniqueur yi quoi.
Maay king ci chroniqueur yi.
Gëm sa bopp daal bu baax.
Doo waaye yow, mais moom lu muy dox di lang si loo xam ne jeex na. Waxal rek, waxal.
Wax nga dëgg de, lu jeex te kenn du ci lang.
Dégguloo ma, tey jii Wally Seck bu demee, xam nga am Wally Seck bu demee ba jël boppam natt ko ci papaam jële Youssou Ndour, mais Wally Seck jarul topp. Musique bi ñu daan musique ak musique bii daa bokkati.
Bokkul de.
Waxal.
Musique bi c'est révolu quand même. Ñu ngi gën a avancé, ñu ngi indi lu bari.
Waaw. Non. Waaw. Bokkatul. Xam nga tey buñ nee musique diw bu génnee fii international, tubaab yee koy seetaan, tubaab yi moomuñu suñu musique bii. Du dëgg.
Mais nag dañ leen ko war a imposer.
Xoola ma wala américains yi sax ñun ñoo leen ëpp ay thèmes. Da ngay gis ko xam ne day way "oh my neck, oh my back", xoola sama kanam, sama lii, sama laa, amul thème, amul tous.
Waaw, Américain moom waxuñu dara.
Amuñu culture, amuñu dara.
Tous waxuñu ko.
Non, ñoom lañ gën a teg top.
Waaw, non, ñoom waxuñu dara nag.
Top musique.
Pratiquement seen woy ay woy sexe la, xaalis, arme.
Tey xoola xoola ma wala da Xoola lenn naa la ko wax. Gis nga Wally Seck bi, yaa ngi dégg, xoola ñii coow nii yëpp, ñii coow coow yu bëri yeeg yooyu yëpp, coow yooyu du ci dara. Xam nga coowal lan la? Bëgg a bokk.
Ah, buruxlu quoi.
Non, coowal bëgg a bokk la.
Ah, sauf DJ Boubs.
Xam nga man munu Aline munuma comprendre nga nekk seen teraanga.
Boubs nag bëggul bokk. Waaw.
Nga nekk seen teraanga.
Waaw.
Man mii beneen télé laa nekk, may am lu may xool ci Pape Ousmane mii. Xoola bi ma ñëwul fii, saa bu commencé damay toog di ko seetaan.
Waaw.
Parce que buñ ko dugalee ci groupe bu Soudan bi, damay xool Pape Ousmane ba mu jeex ba pare nangul ko. Mais su ma nangulul Pape Ousmane mooy, mais kon man léegi man kan la? Wally Seck moom amul kenn ku xam ne nangul nga ko daal.
D'accord.
Waxal, dafa mun a nekk.
DJ Boubs.
Waxal, xoola DJ Boubs, ma wala dara, DJ Boubs jàmbaar la de, mais damay wax ni bi TFM nekkee TFM, ah.
Waaw.
Léegi bi ñu ñoom ña fa nekkoon ba ñuy buddiku di defari télé, ah, bu la ca buddiku bu Youssou Ndour dëgërul woon, est-ce que télé dana fa des?
Déedéet.
Ah, kon xam naa ñoom ñoo am staff, ñoom am nañ staff de.
Sacré.
Dégg nga ma wala dégguloo ma?
Ñoom amuñu staff, pourquoi?
Non, dégguloo ma, ma ni.
Waaw.
Xam nga tey te ku njàng-njàngaan ku mokkal ber sa daara, du dëgg.
Loolu la wolof di wax.
Nit am nga droit nekk fenn nga jóg defari télé, mais li ñoom bi ñuy jóge ci TFM di dem, la fa jóge noonu lépp dem defari télé laa wax de. Yaa ngi dégg, bu Youssou Ndour dëgërul woon, ana TFM?
Day naaw.
Day daanu.
Waaw, parce que Ponkal yëpp daw nañ.
Kon ñoom ana seen staff ñoom? Ana seen staff ñoom? Voilà, ma wax la dara, DJ Boubs, ma wax la dara, bu waxi bëgg a bokk ci Wally Seck wala jël Wally Seck neexalee ko ñu ko mere lay def.
Ah, kon na ngay dëggal ne dafa bëgg a dellu te.
Dama daan ñëw kër Wally fekk fa Boubs si wetu Wally. Am na wala amul?
Boubs mi.
Waaw.
Waaw.
Léegi kon moom topp bi mu ci toppoon, lan la daan wax Wally? C'est que Wally Seck mii, xoola, doful paan tongalu ko, du dëgg. Musique bi mun nga d'accord ni ah man kat bu ma doon Wally tey damay jël ku mel ne ku ki ñu doon wax sànq.
Naka te mu nekkoon Super Jamono te mu yoroon ñoom Ndongolo.
Adama kii Papis Konaté.
Papis Konaté jël keneen ak keneen, am na beneen waay dama fàtte tur bi, jël ñooñu dajale ay ñoom Lamine Faye pour defaraat musique bi, pour yóbbu ko international jaay ko. Damay d'accord. Youssou Ndour, est-ce que xam nga bu génnee fii lan lay tëgg? Techno, tëggul mbalax de. Mbalax boo demee ci biti di ko tëgg, musique cooj la, cooj église ril ril, mbalax ji église la fa.
Lu cooj la.
No, kan ngay wax ma ku fiy jógee génn fii di tëgg mbalax? Techno lay tëgg, Baaba Maal, reggae.
Ah mais Aline, temps bi nag, temps baa ngi dem de, Aline.
Du dëgg.
Li wax ni nag.
Non, dama lay wax benn affaire.
Instant bi nii tem Jimbori, yow Aline, Aline da ngay bàyyi Jimbori rek muy membre di dem rek. Aline toi aussi.
nga Lii lii di wax.
Aline, Aline nag, Aline Aline nag mën ngaa gérer sa plateau quoi.
Waaw, yow moo tamit nag,
Franchement, Jimbori, Jimbori, avec tout le respect, Wuyu ma rek.
affaire yee gudd. Voilà.
Wuyu ma.
Voilà, kon ma wax la nu gars yi nu demee international.
Avec tout le respect que Non mais Aline, Aline,
defee yëpp ma wax la ko. Man lan?
Mais Jimbori daa mel ni daa mel ni da ngaa ñëw.
des fois il faut nga recadrer Non, non, non.
Def procès Wally Ballago Seck.
Non, non, non.
Projet kan?
Daa mel ni yow
Non, xoolal, am na foo xam ne ma wax la dara, Wally Seck ñun ñii.
Aline, Il faut ngay recadrer Jimbori parce que aussi boo ko bëggee bàyyi mu jël émission bi yëpp di ko wax.
Xaaral ma wax la, Wally Seck ñun ñii dañuy wax ak moom. Bu fa tolloo.
Waaw.
Yow actuellement nii moom dafa génn thème bi.
Wañ loxo bi.
Thème bi ngay wax, Jimbori génn na ko.
Non, mu ngi nag.
feneen. Non, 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 Jimbori newal ci thème bi.
Non, xam nga Voilà.
Moom mu ngi ci
Jimbori, li ngay wax nii.
Ñii ci ñu koy wax muy def la.
Aline Aline Aline, yow yaa yore plateau bi, yaa war a gérer sa plateau.
lañ bokk. Boo nee baaxul,
Waaw, Ousmane nag, waa léegi waa léegi, waa léegi.
Yow yaa war a gérer sa plateau. Kii bu waxee benn temps bi dafa war a noppi.
Waaw, defal
Parce que moom rek nekk fi pour wax.
man du ma noppi te ah
Li muy développé.
Ma bàyyi la Parce que yow kii
moo may noppiloo. Moo may noppiloo, mais du yow yaa may noppiloo ah.
Waaw, mais aussi Jimbori, ëppoo nit ñi làmmiñ.
Mbër mbër, du yow yaa may noppiloo. Mbër, yow yaa du yow yaa may Li nga doon wax, wax nga ko ba pare.
Ëppoo nit ñi soo waxee nit ñi dañuy Yow bul nekk fii di wax déedéet.
Li nga doon wax, wax nga ko ba pare.
Déedéet, wax naa ko ba pare, mais yow sànq ba léegi yaa ngi wax.
Yaa ngi dégg. Waaw, du da nga ni affaire yi des na, ma ne la dara desu ca.
Man j'ai parlé Nga bëgg jël Jimbori mu wax 25 minutes.
Dara desu fa, dara.
Yow nga mel ni ko faa Jimbori yow it lan la Naan ko way li ngay wax Jimbori, yow culture Sénégal lu bëri xamoo ko ci yow.
Desu fa. Yaa ngi dégg. Nga ni?
Yow.
Waaw.
Culture Sénégal.
Waaw.
Blague à part.
Waaw.
Li ngay wax ni si Adama Faye, yow Adama Faye ban année la def ak Youssou Ndour album? Adama Faye, yow li nga wax si Adama Faye.
Non, xaw ma Moo waa da ngay xaar, waa da ngay xaar.
Non, waxal. Parce que booy wax dara da ngay wax loo xam. Déedéet, déedéet, Jimbori, Jimbori.
Kii, nan la tuddati?
Jimbori.
Wala ma wax la dara. Ousmane Ba.
Non, non, Jimbori,
Yow yaa doon topp musique.
Déedéet.
Dégg nga li ma la wax? Waa xaaral, xaaral, man théâtre kat laa.
Adama Faye moo defar musique Sénégal.
Mais moo décentralisé
Déedéet, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai.
Waxal kan la.
C'est pas vrai.
Kan la?
Youssou Ndour ban année la commencé way?
Ku defar Loolu di ay mbiib trompette.
Youssou Ndour ban année? Déedéet, Waa léegi
kese, wee mbiib. Xoola Badou Ndiaye mu naan wee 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 mel ni luy jooy.
Aline, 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 Aline.
Musique ba mu baaxee yaa loolu laa lay wax nii.
Aline, Bëri wax ak xam li ngay wax du benn. Kii xamut li muy wax.
Man?
Jimbori nag.
Non mais Non, xamul li muy wax.
Jimbori nag classique mel la. Non, classique mel la.
Culturellement moom xaw ma lan, mais culture Sénégal maîtriser wu ko.
Kan man?
Yow nañ ñu teg plateau culturellement ci Sénégal nga non li ngay wax yow, li ngay wax yëpp dara du ci Maanaam li ngay wax dafa jaar gauche.
Lan laa ci maîtriser wu? Lan laa ci maîtriser wu? Kan moo njëkk a way nekk jigéen ak orchestre?
Ah. Kan moo njëkk way nekk jigéen ak orchestre? Loolu mooy lan?
Ah, yow de di nga ko wax.
Loolu mooy lan?
Kan moo njëkk a way ak orchestre?
Lan mooy loolu? Mooy lan fii si Sénégal?
Non, waaw.
Laay la fii si Sénégal. Ki ne lam.
Gis nga ko, xamoo ko.
Kan la?
Xamoo ko.
Kan la?
Mooy meeru ndar-ndar bi.
Non, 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 kooku nekkutoon fii Sénégal. Déedéet, kooku nekkutoon nekkutoon fii.
Aminata Fall moo njëkk a way ak orchestre. Sa waay, yow man yaa ma gën a xam musique yow.
Kooku nekkutoon fii. Yow Jimbori, li ngay wax xamoo ko.
Aminata Fall moo njëkk a way ak Ci disco.
Orchestre nga wax fii Sénégal ñu ngi la seetaan. Aminata Fall newu fi woon.
Yow kan?
Aminata Fall nekku fi.
Non, moo njëkk a way ak Ali, Ali, Moo njëkk a way ak orchestre.
Aminata Fall nekku fi woon. Ki nekk Sénégal laa la wax. Ah non, non, yow.
Mu naan ci nelaam di bërki démb.
Aminata Fall nekkutoon fii.
Ah,
Aminata Fall mooy yaay booy. Aminata Fall moo dëkk Ndar Loodo.
Sa waay, li ma la wax nii, boo demee si commentaire Di nga maa wax ci musique yu Musique yu Wala musique
Moo way yaay booy. Yow li ngay wax déglu ma rek. Yow li ngay wax déedéet. Waa noppil, bàyyi ma ma wax. Léegi bàyyi ma wax man. Parce que yow da ngay wax si culture te li ngay wax maîtriser woo ko.
Lu ma xamul. Mënoo ma ko wax de.
Adama Faye Yow Adama Faye nga xamante ni moom bokkutoon sax Super Étoile. Adama Faye musul bokk Super Étoile.
Xam nga fu mu jógee Super Jamono?
Déedéet, waaye yow Adama Faye, yow Super Jamono, Super Jamono avant muy nekk Super Jamono nan la tuddoon yow?
Non, xaw ma ko.
Kon nag xamoo.
Nan la tuddoon?
Umar Super Tech Orchestra la tuddoon.
Benn naar a ko moomoon. Benn naar moo ko moomoon, naar.
Super Tech Orchestra la tuddoon. Umar Pène moo fa doon way. Salsa lañ daan way.
Benn naar a ko moomoon.
Super Jamono dafa amoon waaye wuyu Mais nag booy wax si culture da ngay wax loo xam.
Jàmbaar, yow yaa topp musique, mais li ma la wax mënoo maa wax si Aliou, wuyu ma.
Sooy chroniquer di wax si culture da ngay wax loo xam.
Mënu maa wax si musique lu ma xamul.
Waa Léegi
Di li ngay wax maîtriser woo ko. Barke Seydina Mohamed, yow da ngay def ay penalty ki coup franc rek. Li ngay wax nii si culture Sénégal maîtriser woo ko.
lan? Ci lan? Yow yaa ngi nii xamoo ko njëkk a way ci musique ci orchestre nekk jigéen.
Kiné Lam moo fi njëkk a taxawal orchestre.
Kan?
Fii Kiné Lam moo fi njëkk a taxawal orchestre way.
Njëkk a way ci orchestre.
Aminata Fall newutoon fii.
Aminata Fall la.
Aminata Fall newutoon fii.
Du dëgg, du.
Du kii.
Yow sax fàtte woon.
Sa waay, xam nga man lu ma lay wax.
Ah non.
Xaaral.
Affaire Wally Seck la ñuy wax.
C'est bon, léegi.
Wala affaire Wally Seck la ñuy wax. Li ñuy wax ci Wally Seck.
Tu es mon ami quoi, je t'aime beaucoup, mais des fois da ngay wax li nga booy wax.
Waaw, garaaw yi non, yow yaa ma gën a xam musique moom, parce que yow
Waxal loo maîtriser.
Waaw, léegi Léegi on avance.
musique ngay topp. Yow musique ngay topp, mais li ma la wax ni ay archives yu leer la.
Ah, d'accord, léegi. Régie, yow tam.
Ah mais c'est ça.
Ba li nga
Parce que moom nag du dégloo régime bi, dañuy bëgg a wan ne seen wax ji bëri na.
Déedéet, déedéet, ñoom Du ñoom ñoo ko war a régler, ñun danañ ko régler fi ñu toog.
Ah. Waaw.
Parce que daa bokk ci daa bokk ci plateau bi.
Waaw, doo leen ba Wally Seck mu féex.
Waaw.
Li ñuy def nii daa bokk ci plateau bi.
Sama gars yi la nekk.
Te am na luñ ci bëgg.
Jàmbaar comme nee na li may wax a bari, léegi garaaw, jox ko mu wax, jox ko mu wax.
En tout cas li
Régie, li ngeen def léegi bu leen ko defati nag.
Aline.
Ah, parce que da ngeen brouillé fii nii.
Luñ def? Lan lañ def?
Son bi ñu dugal bi day brouillé suñu kii bi.
Waaw, luy loolu lu seen yoon ñoom.
Donc, ñu Ñu dem, waaw, ñun kay li ñuy def ni daa bokk ci émission bi te day baax nag yenn saa yi ngeen yëngal ah wala.
Adama Faye.
Pape Ousmane nee na du may Jimbori dara.
1987 la arrangé album Youssou Ndour wëndeelu.
1900.
Wëndeelu 87.
Waaw, déglu kon, d'accord li ma wax.
La arrangé album wëndeelu. Ci la ko arrangé. Moom moo njëkk a tëgg marimba.
Mais li wax nii bokkuloon ci wëndeelu.
Adama Faye moo njëkk a tëgg marimba, mais dafa ni moom moo changé musique Youssou Ndour, ma ne ko déedéet.
Ah, da koo arrangé mais changé wu ko.
Dafa arrangé mais changé wul.
déglu ma, Déglu ma.
Album boobu moom moo ko arrangé.
Déglu ma. Déglu ma. Xam nga Kii xam nga nii ay.
Album Youssou Ndour.
kii lañ quoi, xaaral ma wax la dara.
Si la Youssou Ndour way wëndeelu.
Wala ma wax la dara, Youssou Ndour.
Adama Faye tëgg ko marimba.
ay mbiib Kese la woon, mbiib. Ay mbiib rek lañ daan jënd di mbiib.
Léegi jox ma photo bi.
Waaw yow.
Jox ma photo bi, Pape Ousmane commentéral ba ko tuuti, ma soog a jàll ci beneen point. Photo bii nga xam ne sànq ñëw na fi sànq, Pape Ousmane, li yàgg na de.
Kii.